Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La jëwriñ Ali Diouf, jëwriñu daayira enseignant bu Khombole. Ñu ñëwoon ziar tey, def Naawel ak Poroxaan. Ñu dalal ñu ci kër sëñ Bas, soxnaam su mag si, soxna Roqee Sekk, teeruñu wax dëgg Yàlla, teral ñu. Teew li kenn xamul nu mu toll. Ñu ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla, di sant Mame Balla Mbuub, docteur Mame Balla mi ñu booleeg soxna si. Daayira bi ñëpp a ngi nii, ñëpp a kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla, xéewal yi mënuñu ci dara. Moom liñ indi fi mu ne, gars yi def nañ lu ne, waaye mënuñu ci dara. Kon ñu ngi sant rek, di sant bu baax, ndax fan jóge sori na. Buñ ñu waajal woon lu mel ni bin ñëwee, coono mën naa am, waaye amul benn coono. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Bas, di sant soxnaam si su mag si, di sant sëñ Maam Balla, di sant waa kër gi yëpp. Yàlla na Serigne Touba mi tax ñuy def te mën a fay, yàlla na leen fay, yàlla na xéewal yi yokk, yàlla na sax, yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg leen fee fekk, te lépp ànd ak wér ak tawfeex. Donc sama tur, daayira Manahibul Falah bu Khombole, ñu ngi sant sëñ Bas, di sant soxna si, soxna su mag si, soxna Roqaya, di sant ñëpp. Waaw, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, wax dëgg kontaan na.